Waaye yow moom kay loolu biti la fanaan.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan. Jarul coow li bëri. Waaw kay baay, mais da nga ne jarul coow li bëri rek te tëjoo ko.
Mu neex mu naqari, mu neex mu naqari, dañuy xeex ba pare soog a bëre.
Waaw, ku la xam.
Waaw, foog deret bi sang ñu quoi.
Déet, dóor ko rek.
Non, nee na nag doo ko fa xaar
Bilaay,
Déet.
parce que boo seetaanee interview bi normalement dégg nga ko wala déggoo ko?
comme moom daf may bàyyi xel lu ma war a def.
Waaw.
Moom lu ko neex na def, man lu ma sentir laay def.
Waaw, lu leer.
Mais nee na nag taxaw la sàkku ci yow.
Nga taxaw.
Man
Bëggul ay ma ne ko noo sakkana la sa batterie parce que du daw.
moo déggoo lu ma la boo bu riporté man nokk ko bu mu duul.
Ah déet, bàyyi leen
Ay waay Samba.
Déet waay.
Waay,
seen terme yi ngeen di utiliser.
Waay Samba jënd.
Mais
Yéen ñaar nag manque de respect am na seen
billaay walaay taalaay.
ndeysaan,
diggante nag.
Non, bu dëggalee boppam laa la wax, mu demee neneen.
Mais lan laa bëgg a xam? Yéen
Yeah.
Eh, dóor mu daanu mën na si am wala?
ñaar kan mooy daw kat? Non, làmb dafa am lu fi jot a xew avant.
Non, lépp mun na sax. Non, dara xewul de moo
Ñoom ñaar ñëpp dañ leen a jël.
Waaw, déglu.
Kenn ku nekk di sàkku ci sa morom bu dëggalee boppam. Kon luy problème bi?
déggoo, non, bëre dóor rek quoi, te dañ ñoo fay. Yee, boo buggee xaalis bi barke da nga siy ñàkk.
loolu de doy na waar.
Waaw, mais bu ñëwee rek nooy mun na bañ a barke, après day naaw. Yee, day tegu sa loxo demaat, ndax maanaam dajoo si coono. Mais moom muy entraîné ànd ak ay mbokkam, maay entraîné ànd ak samay mbokk. Na ñëw ñu waaw ñu jëflante.
Ok, làmbaloog dina ñëw, même aale dina ñëw ci question yi.
Yee, na taxaw dóoral ma dóor, dóoral ma dóor bam doyal.
Dooral ma dóor.
Na xay neex rek.
Pourtant nee na da
Te nag mu neex ko mu naxe, dañuy mujjee bëre par force.
non, mi ngi lay seetaan kay ci kiri kay, mi ngi lay seetaan.
Waaw, dañuy mujjee bëre quoi.
Day ñëw.
Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla suturaal ma, may ma ndam, ndax dama kaa soxla te dama kaa yitewoo quoi.
Mais nee na dañ laa saraxe nag de, nee na
Waaw, loolu noonu yëpp waxu làmb la. Yee,
nee na grand bi da laa saraxe de.
waaw yow, loolu noonu yëpp waxu làmb la.
Dalaa saraxe. Grand bi jëlum la la jox la.
Waaw yow.
Ah non, dégg nga wax ji kay, man kay moom li mu wax rek
Ah,
Waaw, mais moom tamit
laa lay wax, man nekkuma di
en tout cas
déggoo lu ma la wax, bés boobu dinañ ko saraxe, ndax bés boobu nekkul moom kese, bés boobu nekkul moom kese mooy génn bëre si teddu.
yow sa yoon newu ci yow mandul.
Moom it xanaa dañ koy saraxe.
Ah, làmb
Ah, wax
Mais pare.
saraxe, làmb bàyyil mu taxaw foofu, am na solo de.
laa lay wax, maa ngi lay wax de, wax laa lay wax nag. Waaw, te man du ma daw peloton.
Daa am koy daw peloton.
Man moom laay bëreel, ci kii laay bëreel.
Ah, nee na waa côté bële la di nga ñëw ci loolu.
Mu daan est-ce que xam nga ne booy bi yokku na?
Dafa am fu ma ko jàpp foo xamante bi nii adversaire bi la woon.
Ki day xaru rek. Yee, maanaam boo bëgguma sax di waa jox ko maajool, jox ko yéet yéet di daw nii.
Non, faaw mu am ci nag.
Munu si am, boo leen bëggoon mu am da ngeen ko fiy indi.
Jokkal maajoor jokkale.
Ah non, loolu xaju.
Non, indi moom duñ ko fi def moom.
Waaw, comme moo tax yéen bëggoo leen mu am quoi.
Indi moom
Amul
Non, ñun
mënta ne.
lu may wax si maanaam moom fu mu ne nii combat bi xam nga lan la ko bëgg a wér.
jàmm la ñuy wër parce que dañoo bëgg la kaat am. Lamb dina ñëw, lamb bëgg na laa poser question ak aale.
Combat kaa leen yërëm ma. Ñun ay góor lañ, bu ñu kenn yërëm, ay xale lañ maag yow yëpp.
Non, jàkkaarloo moom kay wax ko nii la seet.
Dëggalal sa bopp ñu ñëw bëre, ngay yërëmtalu di wax waxu yërëmtalu. Dañuy bëre.
Yërmande daa feeñ ci émission bi.
Non, day yërëmtalu quoi, dañuy bëre buñ jaxaseeg àdduna. Maa ko gën a soxla foofu. Saa lu boot sama ginnaaw daa bëri. Inoo mii di sonn si man boobu ba tey am day fay location alifa la ngi ñoom Dakar moom booy dañuy sonn si man, te booy may àndal ñëpp dëkkuñu seen kër, dañuy luwe.
Ale Fall de sama turandoo la.
Te booy nii dañ leen war a yokk doole ñu dem seen yoon. Man booy buñ jaayantee rek lees waxul, mais maanaam ay yërëmtalu yooyu ñun nekkuñu si gaam boobu noonu. Na ñëw ñu jëflante, mayante xaalis quoi. Booy di sonn si man laax seen loxo jotul seen ginnaaw.
Mais est-ce que
Yee, te maanaam tekki nit Yàlla da koy jaarale si nit.
dëgg la effectivement.
Yàlla na ko Yàlla jaarale si man ba seen lépp baax.
Amin.
Mais rivalité bi lan la entre Grand Dakar, Diamaguène?
Waaw, mais non, man Grand Dakar boo maa ko fa ëpp ñu koy bëggee, sama mère fa la dëkk.
Ah non non, ba li ngay wax nag.
Barki leeru alxuraan dama faa bëri ñu may bëggee.
Ba li ngay wax waaye.
Maire ban la?
Fii ñëpp a koy supporté nag.
Yee, mais waaw, comprendre, man ñëpp a may supporter.
Neexul.
Yee, man mbëru àdduna laa quoi.
Làmb la, bul ko yombalal li waay.
Modou, laaj ko
Non, laaj ko gox la.
Non,
ban maire la.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko.
man mbëru àdduna laa, comprendre nga. Yee,
Nee na bu ma la yombalal mbir mi, ma ne ko booy bi ñëpp a
Non non, bàyyi ko rek làmb,
non, logique,
koy supporté.
bul ko yombal waaw.
même bu dul loolu, barki Yàlla ñëpp a may supporter, comprendre nga.
Koy supporté.
Mais nag caacoo bi nag fa mu dëkk mooy borom de.
Non, àdduna Yàllaa ko moom.
Kenn amu fa wàll.
Yee, àdduna Yàllaa ko moom. Boobi na bàyyi yërëm tolu bi laa la wax, te xam ne dañuy làmb. Waaw, ndax dama kaa soxla moo anta làmb ji bañu ma si dara, dama kaa soxla te Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam.
Ok, maa ngi ñëw ci calki léegi nag, question yi libre na.
Way, dama ko bëgg quoi.
Ay ca question yi libre na ci Laurent, bu ko defee ñu doog a ñëw ci calki.
Way,
Ale, boo amee question wala làmbaloog waaw.
Modou, question bi may laaj Laurent mooy dafa bëre ak Moustapha Gueye ñàkk, bërewaat ak Seck Ndaanaan ñàkk, te ñaari combat yooyu yëpp li ko waral mooy excès de confiance.
Waaw.
Maanaam Laurent foo takk fitam weesu na ko, mais saa yu ñëwee combat da ngay xam ne kii nii tey, ah, maanaam adversaire bi ni mu ko war a respecté sax respecté ko, parce que day mel ni ku ko jox ndox mu naan. Est-ce que combat bi nga war a bëre muy combat capital yaa Cikiri, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Ok.
waaw, noonu la demee. Xam nga bésu ñàkk du bésu am. Yee, tey gi man damaa ñëw tegle trois victoires, te ñi ma daan ba may bëre ak ñoom dañ ma newoon dañ may rey.
Dëgg la.
Waaw, yéen ñëpp seen kanam ma ñëw jëflante ak ñoom daan leen. Ma am fi ñaari waa perte faage ak sawaay, comprendre nga. Yee, ñëpp ne yaa leen mën.
Ma waaw, ma ñëw ñàkk, comme dañ lay wax ne Yàlla du nit. Waaw, loolu noonu mbiru Yàlla la quoi.
Dëgg la.
Mënuma si dara. Léegi bii tamit ñaari xale la. Xale bu am doole laay dageel, am fit, ñame, doon jàmbaar, ragalul dara.
Waaw.
Waaw, nañ jëflante rek ba pare xool. Ye làmb ji fuñ koy wéer noonu, ñun dawuñu foofu noonu, du foofu de.
Fan la ñu wéer làmb ji?
Waaw, du foofu, ay yërëmtalu yii nii. Yee ñun bëggeewuñu noonu quoi.
Mais yërmande kay kum neex woote yërmande.
Non, dañuy bëre, dañuy làmb quoi. Moom na nangoo dem entraîner.
Non, mi ngi entraîné parce que nee na koñ ba gëj na fa.
Waaye yow moo moo loolu du problème de, mun nga toog sa néeg, maanaam sa néeg gaan mu béya doon sa koñ, loolu du dara, na liggéey rek ànd ak ay mbokkam.
Seetaan nga interview bi. Nee na ba mu daanoo ba tey ñëwul koñ ba. Waaw.
Yee man maa ngi liggéey ànd ak sama mbokk, gis nga ba ma jógee ñoom laa àndal ñëw nañ. Yee man foo ma fekk damay entraîner.
Ok.
Way
Ay ca làmbalo.
Waaw, man ñaari question laa koy posé. Mooy dama gisaat mu yokk poids moom. Par rapport ni mu li mujjee indi arène nationale.
Ci Seck.
Yokk na si lu bëri. Te moom ki muy bëreel yokk poids arrangé na ko moom. Mais est-ce que xam na ni poids bi moo ko moom wala moomu ko?
Waaw, laaj ko ko moom kay mi ngi lay kii.
Loolu question la si moom. Parce que poids
Bàyyi ko mu tontu ci boobu.
léegi moo
taxawal
Bàyyi ko mu tontu foofu.
yow
taxawal taxawal taxawal, benn question la. Poids borom mën na kaa moom, xam ne moo ko moom. Mais poids mën naa ko see laaj mu buñ demee ba boobu ñu ne làmb waxoon na ko moomu ko. Ndax man mi koy laaj xam naa ko, ndax xam naa fi ma ko fekkoon, gis naa ni mu yokkoo. Te ku ko xool xam ne liggéey na. Mais poids bi la ñuy laaj ba xam du la handicapé si biir bëre bi wala dina la handicapé.
ñoo nga suñu entraînement.
Si.
Yee ñun dañuy daj coono, yow ànd nañ nga diriger entraînement. Déggoo woy sama déggoo aya, comprendre nga? Jàmmatuma la épaule, jàmmalatuma tànk, jàmmatuma, damay liggéey waa.
Ah, du bàyyi de.
Te man ba may dugg si làmb kenn gëmuma, man kese maa gëmoon sama bopp.
Dëgg la, waaw. Wala dëgg la.
Booy di si daj coono. Yee bu ma demee ba egg fii si la man sama yoonu làmb sax du fii. Waaw, mais ndog-ndog quoi, maa ngi sant Yàlla nag bu baax,
Ah oui.
Mënta ñàkk.
mais fii nii ma toll nii du sama place. Booy ngay gis ay grand combat ñu leen ko yëpp dékk nañ leen bi ko ñu tëkku ma. Daan naa fi Alliance Balde nga ne leen bu ma ndékkee ñaari ndékki toj dëkk bi, mais boobu ba tey benn ndékki laay ndékki moo tax quoi.
Lu leer. Toj dëkk bi. Waaw, laala koo ñaar.
Laalaguma ñaar, mais nii bëgg naa laal ñaar te instant damaa bëgg a taxaw dëgër quoi.
Yow nii nga ne laaloo ñaar. Waaw, mu daan kii bu laalee ñaar fi jëm.
Parce que leeru Alxuraan
Doy na waar de.
Mais nag
Ah, mi ngi ci de.
bilaay.
beneen bi si des mooy est-ce que yaa ngi sóoraale règlement yi si am? Parce que regroupement léegi par rapport ak léegi.
Règlement yu bees yi.
Te parce que regroupement bi léegi si yoon dëgg boo yeewoo rek da ngaa war a taal añi.
Waaw na waaw, loolu yëpp làmb la, comprendre.
Parce que heure bi daa changé léegi.
Man moom awma problème boobu, man daal heure bu may ñëw stade naa fa.
Non, waxoo ma foofu de, maanaam yaa ngi koy sóoraale ba doo ko tardé. Parce que boo xasee ba tardé benn nombre tardé bi doo dugg.
Non, na du ma ko tardé. Non, du ma ko tardé sax, maanaam déggoo lu ma la, bu bëggee ñu bëre 8 heures si suba.
Sa ñëw stade laa wax.
Déggoo li ma la wax, sama ñëw stade bu dee 8 heures si suba la ñuy bëre, mun naa déparé sama gaale 5 heures du matin.
Waaw. Waaw. Bonne question.
Kon doo tardé.
Waaw.
Moo anta laaj yaa ngi noonu question bi.
Ay ca calki.
Waaw.
Rési bu fekkee ne combat Laurent Ndiago disponible na rek, bu ko defee ngeen jox ma ko. Calki.
Waaw.
Foo toll ci wàccaay bi, dooki nga am de dooki bu parcelle.
Waaw.